Jërë ngeen jëf mbokk Général Média, ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax, di leen nuyu, di jiital siyaar beeg nuyu bi Alaaji Serigne Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Sène. Tey ji nag ñu ñëw fii ci palais Serigne Cheikh Ndigal Sène, fas yéene fee seq waxtaan ak sang bu tedd bii di Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Sène, niñ ko baaxoo defee ak moom rek ci liggéey yi nga xam ne moom lay liggéeyal sëriñ bi. Tey nag ñu war ci yaatal lu bëri, ndax xam ngeen ne ñoo ngi jubal xew-xew bu màgg, muy xew-xew bu màggal Touba 2021, te ku ne xam na ci taxawaayu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Sène ci liggéey bi nga xam ne moom la ciy liggéeyal Serigne Cheikh Ndigal Sène ak Serigne Ismaïla Diouf Nour la mi yaakaaru série tey ak ëllëg. Moo tax ñu war a seq moom waxtaan ci loolu lépp, waaye ak yeneen yoo xam ne nii yépp ci liggéey bi muy liggéeyal sëriñ bi rek la jëm. Daañ ci dikk ak moom ci ay laaj yu bëri, mu andi ci ay leeral. Kon xam naa bala ñoo andi suñuy laaj rek, dañuy daal di jox sëñ bi mu nuyoo ak mbokk yi nga xam ne ñooy seetaan Général Média TV ak Général Média bi ci ligne bi. Kon sëñ bi, ñu ngi lay bàyyi nga nuyoo mbokk yi.
Auzu billahi mina seytaan rajim, wa inni auzu bika wa zurriyataha mina seytaan rajim. Rabbi auzu bika min hamasaati shayatin, rabbi auzu bika an yahdurun. Bismillahi rahmaani rahim, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayyidina Muhammadin xaatimi nabin wa imaamul mursal. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Sëñ Abdou Aziz, ñu ngi lay fay nuyoo, di ziar suñu kilifa yi, di si jiital Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi te mu ànd ak wér, di ñaanal Serigne Cheikh Jëmb Fall, Yàlla yokk leeram te taas ñu ci barkeem, di ñaan ki ko fi wuutu itam ci liggéeyu maamam bu sell bi, Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine, yal na ko fi Yàlla yàggal te mu ànd ak wér. Di ko ñaanal it suñu kilifa Alaaji Cheikh Ismaïla Diouf Nourullah, yal na ko fi Yàlla yàggal te mu ànd ak wér. Di ko ñaanal itam taawam bu tedd ba, Serigne Khadim Diouf, ak mboole seen nag ay rakam. Di ko ñaanal nag ki nga xamante ni moo di suñu yaakaar tey ak ëllëg, Serigne Cheikh Ndigal Sène, yal na ko fi Yàlla yàggal te mu ànd ak wér. Di ko ñaanal it suñu mag Serigne Moustapha Sène. Di ko ñaanal nag mboole seen jullit, rawatina nag këru diine yi nekk Sénégal gépp, xalif général kulu Tijaan, Serigne Babacar Sy Mansour, yàlla na ko fi Yàlla yàggal te mu ànd ak wér, moo képp ku ko yaakaar rek te topp ci ginnaawam. Di ko ñaanal it Baye Ablaye Thiaw Laye mi nga xamante ne moom itam moo fi toogoon toogaayu suñu maam bu tedd ba, maam Limaamu Almahdi, yal na Yàlla yokk leeram te taas ñu ci barkeem. Yor daayira bi nga xamante ne mooy Ndakaaru, nga xamante ne ci liggéeyu Magal Touba rek lañ ko féetalee loon ci kër Sëñ Cheikh Ndigal boobu, ñi ma fi jiitu woon, ma di leen di nuyu au passage, mu di Serigne Assane Ndiaye ak gàngoor yi mu àndaloon di ko liggéey. Ginnaaw may jël daayira bi, daayira bi ci Magal Touba rek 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 la yemoon di liggéey. Waaye nag ginnaaw bi ma ko jëlee ci mbaaxu Yàlla ak dooley sëñ bi, yokkute moom jaar na ci suñuy loxo, ndax du ñu wax ne yokk nañ ko, ndax ñun moom ay donga lañu rek, mënuñ dara. Waaye jéem nañu suñu kéemtulaayu kattan ak mbaaxu Yàlla ak kattanu sëñ bi ba daayira bi yokku na ba nga xamante ni daj na Sénégal, waaye it daj na Afrique, waaye it daj na Europe ak Asie ak Amérique ak fépp. Nga xamante ne nag wax dëgg dañuy gën a sant Yàlla, di ñaan Yàlla gën a dolli doole bi. Waaye liggéeyam léegi yimatul ci Magal Touba, ndax maanaam li daayira bi li mu ŋànk léegi moo yaatu ba nga xamante ni suñu xër ak suñu bëgg a liggéeyal Yàlla ci diine ji ak bëgg a liggéeyal Serigne Cheikh Ndigal Sène tey sakku ngërëmam, tax na mënatuñoo yem rek ci Magalu Touba. Kon tax na ba ma ko jëlee ci 2012 ak léegi, nga xamante ne léegi mu def 10 at, defe naa ne mot na 9 at, muy 9 ans. Léegi moom liñ ciy liggéey bari na lool. Wax nga ko léegi, maanaam bu màggal paasee rek ci la ñuy tàmbalewaat di liggéeyal beneen màggal ga. Loolu rek moo ñu war, ndax comme sëñ Ismaïla, li sëñ Cheikh Ndigal di wax, day wax ne daayira bi nekk Ndakaaru de, ci addiya ak sëñ Ismaïla ci màggal Touba ci laa leen gën a soxlawoo. Comme nag maanaam li nga xamante ni maanaam mooy li gën a dëgër te it mooy obligatoire gi, mooy daayira bi moom addiya ak magal Touba ci sëñ Ismaïla lañ ko gën a taxawale. Defe naa ni loolu moo tax nag ñu gën a jël magal Touba def ko suñu priorité, nga xamante ne bis bu ñu màggalee ba ca suba sa rek ñu ngi waxaat ci màggal gi nga xamante ne moom lañ war a Joxe addiyam dewen, def ay sas, def ay programme, xool ni ñuy def ba liggéey ba amaat ndam lu rawoon bi ñu amoon ci at moom. Kon nag loolu rek moo waral bi màggal Touba passé daaw, ñu commencé waat di wax ci màggalug ren, ba màggalug ren agsi. Defe naa ni lu ci loo ci bëgg a xam rek, boo ñu ko laajee, incha Allahu rabbi danañ ci ñëw.
Ok, jërëjëf sëñ bi, macha Allah. Comme ni nga ko waxee rek, am na liggéey yu bëri yoo ko boole, xam naa yooyu tamit daañu ci ñëw. Waaye balañ cee ñëw, màggal Touba baaxoon nañoo gis ci bis bi nga xam ne moom la ñuy màggal màggal Touba, nga daa joxe addiye jooju nga doon liggéeyal sëriñ bi. Waaye ren nag dañ cee nemmeeku lu bees loo xam ne nii dañoo gis ne avant màggal, muy semaine bii ñu weesu, dem nga.
Ma koy wax ci média, waaye it du sama bëgg-bëgg ma koy wax. Waaye daal kenn ku nekk xam nga ni bu doon ci mbiru zaahir, lu tàmbalee 2012 ci 8 millions, te at mu nekk nga yokk lu jéggi dayo, bu doon ci waxin maanaam, kon xam nga ne ren it dana takku lool. Kon loolu rek moo ci nekk. Bi ñu war a yóbbu sëñ Cheikh Ndigal nag fale ca magalu Touba boobu it duma ko wax, waaye xam naa ne daal na mu daan toll daal danañ yokk millions yi bu baax a baax a baax, ndax ñun lu ñu man rek Yàlla la ak sëñ Ismaïla ak sëñ Cheikh Ndigal, te itam taalibe moom liggéey, joxe, jaamu Yàlla rek lañ ci xam, tabaarakallah.
Ok, jërëjëf, macha Allah, sëriñ bi, leeral li am na solo lool, macha Allah. Kon dañuy daal di continuer, xam naa joyin sax daañu ci ñëw, waaye joyin comme que daa soxal ñu bëri, xam naa dañ koy daal di mujjee ñu ñëw ci ndogu yi. Xam nañ ne nee nga da ngay def sasu màggal Tuuba, ku ne xam ne muy amee doole sasi ndogu yi tamit. Bëgg nañoo xam ndax màggal gi da ci andi gàllankoor wala andu ci gàllankoor, ndax daal yow ni nga ko bëgg yaa ngi koy defee noonu, muy sasu ndogu yi nga xam ne chaque année da nga koy amal tamit dem.
Waaw, boobu itam ba tey question la boo xamante ne soxal nañu lool, ndax li ko tax man moom bi ma Yàlla di liggéey di ma jagleel sëñ Cheikh Ndigal, daa mel ni rek maanaam tubaab bu doon liggéey arme war koo joxub soldaar mu doon xeexi ji. Waaye man it bi ma Yàlla di jagleele sëñ Cheikh Ndigal, daf maa jagleele sëñ Cheikh Ndigal pour lu mu bëgg rek ma nekk ci. Ndax nag ab pistolet moom warul di soqi ay bal ba ne sonn naa, warul di soqi ay bal ba ne tàyyi naa, bali it waruñoo mën a baree bare bari ba mu doyal, ndax looloo tax ñu liggéey ko. Waaye man it li tax ma ñëw ci kaw suuf mooy liggéeyal Yàlla ak sëñ Cheikh Ndigal. Liggéey googu nag ci lañu boolewaale suñuy jaamu Yàlla yépp itam, ndax dañuy julli, di woor, di nat asaka, di aji Màkka, ndax man mi aji naa Màkka ba ñëw. Waaye teewul nag li Sëriñ Tuubaa di wax ne Tuubaa li abdin muridin saadixin lahumoo bi xidmatin aw bi hubbin aw bi addiyaat, ñaanuma Yàlla mukk kenn man ma ci, ñaanuma ko Yàlla. Te it feek sama am-am mi ngi koy fekkee, sama man-man di ko fekkee, sama kattan di ko fekkee, incha Allahu rabbi moom kenn duma ci man. Waaw, loolu moom lu ñu xam la. Loolu nag tax na bi ma xoolee xoolaat xam ne joxe addiya ak magal Tuubaa, toogaat ba magal nga joxewaat, loolu daal dama koo xeeb lool ci sama liggéey, sama digg ak sëriñ Cheikh Ndigal Sène. Ma boole ci nag lépp loo xamante ni taalibe yi dañ koy def, muy sasi jumaa njàmbur yi bi mu noppee gulee, dama koy joxe. Ndax sëñ Bamba lu baax rek la bëgg, te ak defar rek a ko tax a ñëw. Kon nag bu sakkee ñuy defar ba ñooñu di defaraate, defe naa ni sëñ Bamba bëgg na loolu. Kon nag gars yi nañu wàccewaat tension yi rek, te ñu xam ni séeréer bu doon sëriñ ak séeréer bu doon borom barke, séeréer buy joxe ay addiya yu bari, séeréer bu mbooloo topp te mu jëme leen ci Yàlla, di leen wax ci waxi Yàlla, ñuy wax ci waxi Yàlla ak sëñ Tuubaa, loolu ku ne dalaa war a neex. Waaye kenn waru cee dugal ak siis akuk soxor akuk kiñaan ba rajo wala télé boo toog di ca sànni ay trac yoo xamante ne loolu moom say jikko da ciy feeñ, waaye man tatee ña ko gëm gëm ko, man tatee ña ko topp topp ko. Te itam da lay yàqal ci loo xamante ni ki la waroon a gëm war laa bëgg ndax say kaddu yu rafet, say kaddu yu ñaaw tax kooku dootu la nawloo. Lii nag dafa am fu ma ko dégg, waaye nekkul loo xamante ne dama koy wax nii rek ci ngelaw gi, ndax kooku da doon xatal mbiru sëñ Bamba, rawatina nag ci lii mu def sëñ Ismaïla ak lii mu def sëñ Cheikh Ndigal. Te sëñ Bamba day el di defar, di defar, di defar ci bi mu nekkee ci kaw suuf, ba ginnaaw bi mu nekkatulee ci kaw suuf ci zaahir ci suñuy gët, boobu lay gën a mën a defar. Waaw, ndax bi mu nekkulee ci kaw suuf ci zaahir ci la defar sëñ Ismaïla, defar ci sëñ Cheikh Ndigal, ba ñooñu defar ma, defar samay classe, defar ñeneen ñu bari ñoo xamante ne bu sëñ Ismaïla amutoon, sëñ Cheikh Ndigal amut, Sénégal dana bari ay bandi lool. Waaw, kon ñooñu Waa nguur gi ñi ngi leen di sant bu baax, waaye dañ leen a war a gën a sant sax, ndax ñoom la ñuy jàppale ci maanaam defare délinquant yi. Kon nag sëñ Abdou Aziz, ni nga ko laaj rek, fa tabarakallah, ñun daal liggéeyal sëñ Bamba rek ak jaamu Yàlla ci lañ nekk, man sëñ Baara mii ak képp ku topp sama ginnaaw.
Macha Allah, sëñ bi, am na solo lool lool. Xam naa war a ñëw dem ci beneen liggéey bu war a soobu sax, waaye balañ ciy ñëw, nee nga joxe nga ay millions yu bëree bëri, wax dëgg Yàlla, macha Allah, ci ndogu ya, ci màggal gi lépp 2021. Waaye li jaaxal nit ñi mooy loolu lépp def nga ko, te nee nañ millions yu bëree bëree bëri nga def ca dëkk bu ñu naan Diohine. Léegi nan nga mën a def ba joxe millions yi ci àddiya ndogu yi, màggal Tuuba, te def fële millions yi nga xam ne ñu bëri dañoo yaakaaroon ne li nga def Diohine dina tax màggal Tuuba am dina xaw a gën a góosi? Loolu daal bëgg nañ nga andi ci ay leer, sëñ bi.
Loolu moom ñi koy wax dañoo xamul mbiru sëñ Bamba rek, waaye ñun milliards yi ñu sëñ Bamba denk ak millions yi ñu sëñ Bamba denk ci mbaaxu sëñ Ismaïla ak sëñ Cheikh Ndigal, ci sëñ Bamba rek ak sëñ Ismaïla ak sëñ Cheikh Ndigal ci lañ koy delloo. Te dañ koy sant Yàlla bu baax nag, ndax des fois boo santee ku Yàlla sàkk, ñu ne li tax muy sant diw te santul Yàlla. Loolu ku jàngul wala ku xolam bon moo koy wax. Mais kenn ku nekk xam nga ne bi la Yàlla di jox dafa am ci loxo yu mu koy jaare. Moo tax mu ne man lam yashkura naasa lam yashkura Allah. Ku mënta sant doomu aadama bi ma jaaralee sama may ci moom, boo sante Yàlla bëgg. Moo tax ñun dañuy sant sëñ Cheikh Ndigal, sant sëñ Ismaïla, sant Serigne Touba Xaadimu Rasuul, ndax nu ñu mel tey ba ku ñu gis naw ñu ci ku baax, ndax ku baax rek a ñu mën a naw, waaye ku baaxut moom bu gisee ku baax da koy mat, du ko bëgg. Waaye ñi baax ñëpp di ñu gis, di ñu nawloo ak di ñu bégee ak di ñu ñaanal, loolu dañ koy sant Yàlla ak sëñ Ismaïla ak sëñ Cheikh Ndigal. Waaye li ko tax yépp mooy liggéey bi nga xamante ni ñu ngi koy liggéeyal. Millions yooyu nga wax ca dëkk bu ñuy wax Diohine, loolu mbégte ak kontante fii ma toog laa ci am. Ndax xam nga lan moo tax? Millions ya ba ma koy def Diohine, defuma ko woon pour sama bopp. Xam nga man soxlawuma dem dëkki Diohine. Fii nga nekk, sama kër gii nga nekk, palais la, cinquième étage la. Ay millions yu bëree bëri bëri laa ko tabaxe ak sama yeneeni kër. Boo demee Touba, boo demee Njàmbur, boo demee feneen ak feneen, fii ba Italie, Espagne. Loolu sëñ Touba moo ma ko jox. Li tax ma ne sëñ Touba moo ma ko jox, sëñ Touba moo jox sëñ Ismaïla, mu jox sëñ Cheikh Ndigal, mu jox ma. Waaye it may delloo ci ñoom. Diohine, xam nga lan laa fa doon def? Man manqué wu ma fu ma dëkk. Bu dul dara it am naa dëkkum suufas maam. Te lu ma fa daan tabax kenn du ci wax. Diohine la ma fa daan def, waa Diohine la arrangé. Waa Diohine ñoom la arrangé. Ndax lan la? Yàlla laa leen indiloon. Yàlla laa leen indiloon mooy lan? Ñaari daara laa fa somboon pour tabax ko fa. Daara yépp bu ci nekk am na néegu Yàlla muy jàkka bu naroon a génn ñaari sooroor, te fondement woon nañ leen ba génnee leen ci kaw ba yéen yi raase woon. Daara yi bu ci nekk amoon na daara alxuraan boo xamante ni maanaam ab étage la boo xamante ni jàng ba wàcc, tari te doo ko gis, bind te doo ko gis, moom lañ fa naaloon. Defoon nañ leen ba ñu raase. Fu ay dongo daal di jàngee alxuraan ba wàcc di fa jaamoo Yàlla. Waaye it Diohine nga xamante ne diine lislaam dafa tumuranke lool lool sax, lool lool lool. Ndax dëkk bu cosaanoo ni Diohine, yàgge ni Diohine, màgge ni Diohine, te boo fa duggee doo fa gis juma, doo fa gis daarab alxuraan, amul sëriñ. Ku xëy indil leen nit Yàlla, indil leen sëriñ bu yëg ci Yàlla rik ay juma, boobu dëkk kay daq nañ fa saytaane, dugal fa leer, daq nañ fa balaa, dugal fa leer. Loolu mooy objectif bi. Waaye li ci dugg ni ko nit ñi foogi ak li mu doon daa bokkut. Diohine saytaane moo fa dugg, ñuy xeex ak saytaane boobu. Saytaane nag, kenn ku ne xam nga ne nag xeexam du yomb. Xeex bi ñu doon xeex ak saytaane it du caa gën ka ne bàyyi nañ Diohine.
Wala bàyyi nañ daara alxuraan ya, mu mel ni kon saytaan yi def ñoo gañe. Déedéet, ndigalu sëñ bi moo tax ñu teg ko ci suuf, ndax ñun sëñ bi lañu yaakaar, lu ñu am moo ko tax. Sëñ bi moo ne ñun dey waa kër sëñ Ismaïla di waa kër sëñ Tuubaa, suñu lislaam la ñu am. Bu ñu xoolee ba xam ne marché bii kat marchandise su nangam war na fa, ñu dem jaayi ko fa. Boo jaayee nag te ñooñu bugguñ marchandise ba, nga yóbbuwaat say marchandise. Dañoo dem Diohine nag, yóbbul leen lislaam bu wer peng, di fa wax ci naan sangara, di fa wax ci sàcc, di fa wax ci njaaloo, di fa wax ci lu kuy def lu bon na ko bàyyi. Saytaane comme loolu lay digle, te bu koy digle doomu aadama la koy digle, la koy digal. Saytaane révolté wu, roofu ci ñam war a roofu di ay doomu aadama, ñu ne bëgguñoo dégg loolu. Sëñ Cheikh Ndigal ne comme ñun moom ci loolu lañ mën a wax, ndax du ñu wax kenn ne naanal sangara, du ñu wax kenn ne njaalool, du ñu wax kenn ne sàccal, du ñu wax kenn ne tooñal. Ku ne lii ngeen di wax bëgguñu koo dégg fii, contraire bi lañ fi bëgg a dégg, ñu bàyyi la ak sa dëkk, dem ci ñeneen ñu ko bëgg. Ndax li sëñ Cheikh Ndigal samp ci ay daara tey ëpp na 1000. Li mu seexal ci ay góor yàlla, lu mu gàtt-gàtt mat na 400 cheikh yoo xamante ne boo dem ci daaram di nga xam ne ab cheikham mat na. Waaye Diohine nit ku fa dem gis la ma fa def ci 3 weer ak genn wàll ci ciment, di nga xam ne kii li muy def jéemu ko, dañ ko koo man loo ba noppi mu dem mu ñëw di ko def. Te bañ koy def it dërëmu sëñ Cheikh Ndigal ci zaahir dugg ci, ñaanam rek moo cay dugg, lépp maa ko financé. Te it budget 1 milliard laa débloqué woon pour ma def ko fa ngir alxuraanul karim, ngir diine l'islam, ngir dëkk ba it doon dëkk boo xamante ne ku fa gëj 2 at rek, bu loolu noppi woon nga delsi fa, amul lenn loo xamante ni dana fa manqué ci lu war a am ci dëkk, ci maanaam ay infrastructure, développement, lépp laa jëloon engagement pour ma def ko fa. Waaw, ay taleeg ay marché yu baax ak ñoom sax xam nañ ci dara, ndax seen marché ba yàgg nañ ko faa def, te bañ ko defee it kenn ñemewu faa dem. Maa fa dem ñaan ci kattan Yàlla ak mbaaxu sëñ bi ba marché ba ña ngi fay jaay tey, buñ ma ca gërëmut it loolu la Yàlla dogal. Ak leneen ak leneen. Diohine moom xaw ma ku xamut, waaye ñoom xam nañ kan mooy sëñ Baara. Waaw, ña fa baax ñépp xam nañ kan mooy sëñ Baara ci 2 weer ya ma fa def. Ña fa bëggul lu baax nag, loolu ñooñu loolu seen affaire la. Man sëñ Cheikh Ndigal, bu ma jëloon milliard teg ko fii tey, mu doon derem ak morom, mu ne ma kosal almet teg ci, te mu doon milliard boobu rek laa am, billaahi wallaahi wa taalaahi, ma kos almet teg ko ci doon ndool. Waxuma nag ma dem tabax fenn dara, saytaane ñëw dugg ca, ñenn ña bëgg, ñenn ñi saytaane dugg seen biir bëgguñu. Sëñ Cheikh Ndigal ne du ma xeccoo, bàyyi ma bàyyi. Loolu la ma fa def, lu mu gàtt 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 mat na 200 million. Waaye gis nga 200 millions yooyu ak benn 15 laa yemale, du dara ci man, ndax Yàlla taxoon ma koy def, te it danaa ci am Yàlla googu ba mu doy sëkk, te xam naa ko fi ma toog. La ma def Diohine, bi may dem Diohine, la ma manoon ak fii ma toll, li ma man daa ëpp fuuf ne bi may dem Diohine. Bu dee bi may dem Diohine maa ngi toll woon ci 100 milliards, leer na ma ne maa ngi ci junniy milliards.
Macha Allah.
Bi may dem Diohine, bu doon samay taalibe million lañu woon, leer na ma ne mat nañ 10 million. Maanaam yokkute gi ma am, te yokkute googu rek laa ci bëggoon, ndax Yàlla nag doomu aadama ngay lebal mu wor la, waaye Yàlla ku ko lebal mu fay la.
Macha Allah.
Rawatina nag nga bokk ci waa kër Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Kon Diohine lañ fa def ci ciment, lañ fa def ci alal, lépp bàyyi naa ko te yëgaluma ko sama yaram, te xam naa ne lu mot day fekk waa dëkk ba diine moo leen ñor. Waaye la ma ca waxoon rek te mu am ku mu metti, daa am ay journaliste yu jóge woon ci benn média bu ñuy wax Diohine TV, ñëw fii sama kër. Ñu laaj ma ne ndax di nga génni Diohine wala doo génni Diohine. Ma ne leen génni Diohine nag moom dedul lu may tànn, dedul lu may rejeté. Yàlla rek ak sëñ Ismaïla ak sëñ Muntaxa ak président Macky Sall ak sëñ Cheikh Ndigal ñoo ma mën a génnee Diohine. Waaye ku dul ñii, Yàlla sakkuloon ku ma mën a génnee Diohine. Diohine ma génni woon ko daa yomb lool, Waaye ma génne woon koy dafa jafe woon lool, ndax feek sëñ Cheikh Ndigal mu ngi ma doon naan continuer di liggéey, continuer rek. Waaye bu ma fa tabaxoon ay château, ay gratte-ciel yuy laal ci asamaan si, sëñ Cheikh Ndigal ni ma bàyyi ko, ma bàyyi ko. Ndax bi may topp sëñ Cheikh Ndigal di ko liggéeyal boobu aw ma tus. Ba fi ma toll nii, moi je suis un milliardaire. Te ku ko weddi, laajal li milliardaires yi di def, nga ñëw wax ma ko ba xam ndax du ma ko def. Foofu rek la mbir mi nekk. Kan moo ma ko def? Sëñ Cheikh Ndigal. Kon nag foofu Diohine moom, foofu rek laa ca yem. Aw ma dara lu ma cay métti, aw ma lu ma cay Diohine, dama ko fàtte sax. Ndax xam naa ne bu dee liggéeyal diine rek, fi ma ko mën a def ci ay dëkk yi ma ko mën a def dafa bëri. Waa Diohine au contraire danañ toog ba bëgg ma continuer liggéeyu Diohine ba, parce que génération biy juddu di ñëw ci jamono, lu baax rek la ñuy bëgg, te it lu baax la ñuy xam, te l'islam day gën di am doole. Ñooñu nag bu ñu ñëwee ba ñu wax leen ne ku tudd sëñ Baara moom sëñ Cheikh Ndigal danañ ko xam, moo somboon lii ngir diine l'islam taxaw fi, nodd gi di jib, alxuraan gi di jib, xasida gi di jib, zikar gi di jib, ñuy jàngale alxuraan di ko fi wàcce ci dëkk bi, barkeek yiw di fi wàcc, baar yi tëj, caay-caay ñu bàyyi ko. Ñooñu bu ñu xoolee xam ne loolu moo ëpp njëriñ am ko, danañ jël si sëñ Baara. Lii moom maa la ko wax. Kon dossier Diohine, sëñ Abdou Aziz, foofu rek laa ca yem.
Waaw, macha Allah, leeral yi am na solo lool lool sëñ bi. Xam naa wax nga ko léegi ci ay millions ak i milliards, waaye dégg nañ ci fan yi bi ñu demee Njàmbur bu yàggul nga sasu jumaa yi Medina Sène, te ku ne xam ne ne mbirum jumaa yi moom du xaalis bu ndaw, ndax bu ñu jiimul lu mel ni jumaa yi Daaru Salaam Kër Ma Jóob Séeréer yóbbu na luy tolloog 300 millions. Ni ki noonu gu Njàmbur Siin, xam naa xaw ma ñaata yóbbu, waaye moom de bu ko ëpput tamit xam naa mat na ko. Nga song jumaa ju demee noonu, yow tamit am milliards yi bu ñu nar a jóge, sëñ bi.
Waaw, sëñ Abdou Aziz, loolu itam ba tey question la boo xamante ne am naa ci mbégte, kontaante lool. Mu di que ne dégg ngeen bi ma yóbboo sëñ Cheikh Ndigal le 12 septembre bi weesu addi ak sëñ Ismaïla ci Magal Touba bi, mu doonoon ay malet. Fi ma ko joxe laa waxewaat sëñ Cheikh Ndigal, maa ngi lay ñaan juma Daaru Salaam Medina Sène, muy këram gi nekk Njaareem, dama bëgg nga sas ma ko. Te juma, kenn ku ne xam nga ne nag, waxuma jàkka de, juma laa wax. Juma, kenn ku ne xam nga ne alal gu bare bare bari bari moo koy tabax. Waaye damay préciser waat rek pour mu gën a leer. Waxuma sëñ Cheikh Ndigal ne jiital ma ci liggéeyu juma Medina Sène, sas ma ko laa wax. C'est clair. Ci biir sas ma ko boobu ma ko wax itam, dama ko ni yow sëñ Cheikh Ndigal, sab derem mooy buñ la beel wala buñ la jox addiya bu mu ci dugg, man rek maag samay taalibe may ma ko, ma tabax ko. Xam nga ci lan laa bëgg nga feete yow sëñ Cheikh Ndigal? Mu ne ma ah, ma ne ko ci ñaan ak nii laa bëgg rafetaay bi ne mel, tànnal li la neex ci rafetaay rek ak di ma ñaanal. Teg ci it ne ko ku jël alalam ñëw ba ci yow mu ne la jumaa jiñ lay tabaxal Medina Sène, damaa bëgg nga dugalal ma ci lii, alal googu lekkal yow sëñ Cheikh Ndigal, bu ko indi ci man, boo ko indee duma ko jël.
Macha Allah.
Te jumaa jooju, bis bi ma koy song ci sëñ Cheikh Ndigal la des. Waaye bu ma ne woon tey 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 ci guddi kaay Medina Sène ñu ret jumaa ji, ñu ret ko tey ci guddi, suba ma tuur fa loo xamante ne ci alal, ci kattan Yàlla ak mbaaxu sëñ Cheikh Ndigal, kenn ku nekk da nga xam ne jumaa ji bu paree ñëpp danañ xam ne jumaa ji la, ci kattan Yàlla ak mbaaxu sëñ Cheikh Ndigal. Kon jumaa ja maa ko sasu, te sëñ Cheikh Ndigal rek laay déglu pour mu jàpp bis pose première pierre bi rek ma attaqué ko ci kattan Yàlla ak mbaaxu sëñ bi.
Macha Allah, loolu leer na. Kon xam naa est-ce que demee ki mel noonu.
Loolu moom daanaka publicité lay doon, xam naa da ngeen ma koy may. Waaw, loolu it li tax ma ciy sawar a wax, ndax question bu am solo la, ndax nit ki boo ko xamul dee koy woowee xee. Te comme boo gisee lii ñuy def nii yëpp ak des fois lu ñu def ci ay berndeek wala joxe addiya ñu koy médiatiser, waxkat lu bon yi Ñoo tax. Waaye du caagéen wonewu, du caagéen bëgg ñu xam ñu. Ndax ku Yàlla wone di nga feeñ par force. Ku Yàlla ne ñu xam diw, dinañ la xam par force. Kon problème bi du wonewu, du problème mu bëgg ñu xam ñu. Ndax ñàkk ñoo xam du ñu teree man li ñuy def. Xam ñu it du ñu tax a man li ñuy def bu ko Yàlla dogalut. Kon bu àndeek dogal Yàlla, li ñu war a man danañ ko man, li ñu war a def danañ ko def. Waaye leeral yi li tax mu baax mooy waxkatu lu bon ñi, te dama koy wax, ku ne nitu Yàlla amut. Ñu sol, ku ñëw gis ñu, du xamee ne maay sa kilifa, ndax yaram yi ñoo nuroo, jëmm yi ñoo nuroo. Waaye nag Yàlla dëxëñ na sama biir loo xamante ne nekkul ci yow ba tax nga gëm ma ba topp ma ba di ma liggéeyal, ma lay jox ay ndigal ngay def. Bu ma toogee ci kaw nga toog ci suuf. Loolu itam misaal bi ma ciy joxe rek dafay mel ni koko, doomu koko ak doomu ron. Doomu koko, kenn ku ne xam nga ne biiram daa weex te it nooy nepp, mu ànd ak ndox. Nga xam ne doomu koko mën nga cee lekk ba suur, man cee naan ba màndi. Dangay lekk ci ñam wi suur, naan ci ndox mi ci biir màndi. Loolu nag doomu ron nag boo ko xàncee moom day nuroog doomu koko. Waaye boo ko tojee, toj doomu koko, doomu ron day weex comme doomu koko, waaye amul ndox ci biir te am ñamam li mu weex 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 bañ mënu koo mokkal. Kon nag loolu mooy nit taalibe ak sëriñ. Moo tax ñiy topp ci réseaux sociaux yi di saaga sëriñ si ak di leen wax lu bon, ñooñu loolu lañ man. Nit ki li mu am te man ko, dañ ne tubaab li mu am rek lay wàcce ci jéeri. Nit ki ki mu doon, kooku rek lay mën a doon. Nit ki bu baaxee, lu baax rek lay mën a xam, lu baax rek lay mën a wax. Nit ki bu bonee it, lu bon rek lay mën a wax. Ñiy saaga dañoo bon, saaga rek lañ mën a def, saaga lañ am. Ñun ñi di joxe addiya, di tabaxi juma ak i daara alxuraan ak tàggat doomu aadama yi ci lislaam, loolu lañu am, loolu lañ man, loolu lañ xam, ci loolu lañ mën a def. Ñu nag ñiy saaga nag bu ñu dendee ñooy nuroo du couleur der, ñooy nuroo li ñu doon, waaye nag bokkuñu njëriñ nit. Ñoom ay doomu ron lañ, ñun ay doomu koko lañ. Dangay lekk ci ñun suur, naan ci ñun mandi, say aajo faju, doo gaaw a faatu. Kee nag boo ko jéemee lekk say beñ dam, amul njëriñ. Nuroo naag nit waaye du nit, nuroo naag koko waaye du koko. Kon nag foofu la mbir mi nekk. Beneen bi may tëjee rek muy sa question bi, ndax nee nga sëñ Bara day jaay ay oto wala ban business la sëñ Bara di def. Loolu duma la ci bañ a tontu, ndax alal it fu muy jóge, ku ko xamul te bañ la, dana la waxal lu nekk. Te comme bi problème xëy na Joyin sax bëgguma di ci wax, ndax da di page bu ma tourné, waaye problème mu Joyin bi mu amee, dafa am ñoo xamante ni dañ daan wax ne sëñ Bara alal gi mu yor, sëñ Bara franc-maçon la. Wax yu gën a bon ñu koy wax. Man dégguma ko sama nopp, waaye sama rak bu ma bokkal ndey ak baay muy sëñ Ismaïla moo ko dégg, ñëw ba ci man ree. Ma ne ko looy ree? Mu ne ma damaa lire ci réseaux sociaux yi ñu ne alal gi nga yor, dangaa di franc-maçon moo tax. Nee na ma xam ne man sëñ Ismaïla, ku ñu jiiñati franc-maçon ci kaw suuf duma ko gëm, ndax xam naa ne comme man maag yow ñoo bokk ndey ak baay te xam naa sa alal fi muy jóge ginnaaw mbaaxu Yàlla ak sëñ bi. Nee na mu leer ma ne doo franc-maçon. Nee na kon xam naa ne kuñ ko jiiñati it dañuy wax rek waaye du dëgg, dañu yàq deram. Waaye man maa ngi leen di kitaabul ci darajay sëñ Cheikh Ndigal ak samay bakkani doom. Bu fekkee xam naa luy franc-maçon ak nu muy demee, Yàlla bu ma gis sama benn njëriñu doom. Bu dee xam naa luy góor jigéen, boobu nag mosuñ ma koo jiiñ, waaye damay leeral rek. Bu dee xam naa luy góor jigéen wala nu muy demee, Yàlla bu ma fekkee sama njëriñu doom, te lu ci sëñ Cheikh Ndigal jur Yàlla naa ci gën a yees. Man sama alal ci Yàlla la jóge ak sëñ Touba ak sëñ Ismaïla ak sëñ Cheikh Ndigal, ñu ciy liggéeyal Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Li ma la ci mën a leeral daal mooy man damay jënd ay oto bitim réew yu bees di ko jaay. Lenn li taalibe yi ma yaakaar ginnaaw Yàlla ak sëñ Cheikh Ndigal dañuy sakk ay addiya ñëw di ci sakku sama ngërëm ak samay ñaan, ma di leen di ñaanal ñu yokku. Defe naa ne nag booy liggéey di gañe say bénéfice, ñu lay jox addiya, ngay jox sëñ bi addiya, mu lay ñaanal di la naan di nga doon milliardaire.
Te sëñ bi du nit, dafa sol yaramu nit rek, waaye li ci biir du nit. Nooy def doo bari le. Buñ ko doon jox te mu ñuy ñaanal te yokkuwuñ ba ni banañ. Nit lu muy sol te amul njëriñ, bu ko bawut daa ñàkk fayda. Kon nag njëriñ lañ ci gis. Man damay liggéey, man damay liggéey, bokkuma ci sëriñ yi toog. Man tooguma de, damay liggéey. Yaakaaruma ab taalibe nag, yaakaaruma ab jaambur it. Yàlla laa yaakaar ak yonent salaa salaam, sëñ Touba, maam Cheikh, sëñ Ismaïla, sëñ Cheikh Ndigal. Waaye nag yaakaaruma ku dindi sa alal ñëw di ma jox. Man da am ay taalibe it nag ñuy ñëw di dindi seen alal di ma jox, ma di leen di ñaanal ñu yokku. Waxuma ñaanu bind ay xalima ak yooyu de, déedéet. Danga may jox addiya, sakku ci ngërëm, ma ne la dëkkal say loxo wala ma ñaanal la ci ndox, nga dem sangu naan, say aajo faju. Ndax loolu laay def ci sëñ Cheikh Ndigal. Fi ñu toog nii, mbooloo mi ne ci biir, xoolal mbaar ma ni mel, salle de conférence gi ne ci palais bi, xoolal na mel ak mbooloo. Ñoom ñëpp man la ñuy xaar. Ah, lu ëpp 200 nit ma nga fa di ma xaar, di xaar ma yegg si ba ñu ziar. Ban heure moo jot instant yi? Lu mu gàtt gàtt gàtt, léegi 2 heures du matin jot na. Xam naa ne 1 heure du matin moom jot na, 1 heure du matin bu tegal 15 minute. Te ay nit nekk ci kaw mbaar mi di ma xaar. Xoolal nag ku ñuy soxla ba 1 heure du matin, luy mot 200, 300 nit di rang soxla la. Est-ce que kooku tal na ay xuloo wala ay xeex wala ay wax wala dox ay caaxaan? Mukk. Man ci dëgg rek laay dox. Te billaahi wallaahi wataalaahi, man sëñ Baara moom sëñ Cheikh Ndigal, dëgg rek laay dund. Waaw, awma leneen lu dul dëgg, dunduma leneen lu dul dëgg, jéppiwuma kenn, merewuma kenn. Man ci sama jàmm ak sama salaam laa nekk ak liggéeyal Yàlla ak sëñ Cheikh Ndigal. Waaw, ku bëgg lu baax ma lay ñaanal lu baax loolu nga sax ci, ku bëgg lu bon nag loolu sa affaire la, yal na la Yàlla soppi. Lii daal mooy mbir mi. Kon sëñ Abdou Aziz, boo amatul question, ñu jéem a jublu ci mbooloo mi.
Waaw kay sëñ bi, xam naa dañ lay daal di jox rek nga xool loo xam ne war nañ la kaa laaj ko, laaj la ko, wala lépp loo xam ne war nga kaa wax, rawatina liggéey ñu jublu rek nga daal di ci wax. Waaye balaa boobu rek ñu wax mbokk yi ne képp koo xam ne yaa ngi topp ci page bi di Facebook Général Média, ñu ngi lay ñaan tamit suñ seen YouTube nga dem abonné ci YouTube bi muy Général Média TV. Boo ko bindee yaakaar naa bande bu weex la, da nga ko xàmme. Ñuy ñaan ñëpp rek ñu daal di ci abonné ndax liggéey bi gën a jëm ci kanam. Kon sëñ bi ni lay bàyyi rek loo waroon a wax te xëy na suñ xel fattu ba laajuñ la ko ak leneen loo war a tàggatoo rek. Kon kàddu baa ngi noonu ak yow.
Day mel ni rek lépp mat na. Liñ ciy leeral rek, ab laaj la woon boo xamante ne xëy na maa ko achaxoon, maanaam xaw ko fàtte, mu di safar gi may def fii ci Ndakaaru. Kon day mel ni rek loolu yëpp ci yokkuteg sëñ bi la rek. Man nag maa ko opté, kenn digaluma ko. Waaye it option bi yëpp day doon boo xamante ne damaa xam ne sëñ Tuubaa loo ko gën di liggéeyal rek gën a bëri le. Fii ci Ndakaaru nag dama ko fiy def depuis ba weer wi feeñee ak léegi. Ajjuma bu nekk dañuy togg ay mbana, rey ay gàtt, def ko ay bernde yu neex yoo xamante ne bernde yooyu man mi sax ca laay añee ndax neexaay gi muy neex. Bu ñu tibbee mbana ba noppi, dañ ma ciy tibbalu bool indil ma, te bu dara xewut du ma bokk ak nit ñi maanaam li may lekk. Waaye damay won nit ñi ne loolu may togg di ko joxe, maak ñoom ñoo koy añandoo. Ajuma bu nekk ay mbana yu bari lay togg, def rey ay gàtt, def ko ay bernde, tasaare ko ci koñ gi fii ma dëkk Parcelle, jaam Yàlla yi di ko xéewloo. Waaye it diir ba weer bi feeñee ba tey, ngoon gu ne xasaayit yaa ngi jub, yaa ngi jib sama buntu kër, ñu teg mbana café yi, jënd ay mburu yu bëree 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 bëri bëri bëri, diw ci chocolat ba mu niin, diw ci beurre, diw ci mayonnaise, def ba mu saf sap, teg ko ci mbedd mi di ko jox jaam Yàlla yi ñuy xewlu. Ma koy liggéeyale Sëñ Tuubaa. Loolu day ba weer wi teroo ba léegi maa ngi ci, te fas naa yéene incha allahu rabbi at mu ñëw ma yokk ko ci mbaaxu Yàlla kattanu sëñ Cheikh Ndigal. Waaye moom tànki ginnaaw moom du ci masa am ba ilaa yawmi din abadan. Kon loolu maa ngi koy gën a leeral. Waaye it sama yeneen kër yi it wax dëgg Yàlla def nañ ko fa, muy Touba, muy Njàmbur, fu mu mënti nekk rek. Kon bu ko defee rek dañuy sant bu baax Yàlla, gën koo santaat, gën koo gërëmaat, santaat Nabil Musa alayhi salaatu wasalaam bi ñu mayee jëmm ju sell bu mel ni Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Waaye it mu def ñu gëm ko te topp ko di ko liggéeyal. Ah, jox ñu it jàmbaar bu mel ni Maam Cheikh Fall Babul Mouridine. Waaye nag njukkale ñu ñun séeréer, Jàmbaar bu mel ni Cheikh Ismaïla Diouf Nouroullah, nga xam ne fi mu fekk doomu séeréer yi cig mbon ak ñàkk diine jéggi woon na dayo, mu raxas leen ba ñu set wicc. Mu fekk sama wayjur muy sëñ Cheikh Ndigal, defar ko ba àdduna bépp defe ne li mu yor da koo donee ci ay maamam. Ba kooku tey dafa defar ay nit ba ñooñu sax boo leen gisee sëñ Cheikh Ndigal moo leen defar, waaye da ngay defee ni ñooñu dañoo donee ci seeni maam. Kon ñun suñu cant ci sëñ Ismaïla ak sëñ Cheikh Ndigal am na fu mu tàmbali waaye amul fu mu yem. Ñu di leen di ñaanal rek ñu yàgg fi te ànd ak wér. May ñaanal nag président Macky Sall, yal na ko Yàlla may jàmm, defal ko salaam, mook membre gouvernement am gépp nag. Waaye it may nuyuwaat rek kilifa gu baax yoo xam ne dañ maa bëgg lool, muy capitaine bu Fatick, ku baax la. May nuyu it colonel am, kooku it di ku baax. Di nuyu it commandant bu Diourbel. Ñooñ boo gisee ma cité leen, dañoo bokk ci samay nit ñi nga xamante ne wax dëgg Yàlla dañ maa bëgg lool. Wax dëgg Yàlla ak ñi mel ni ñoom, ku mel ni sous-préfet bu Tataguine, moom it maa ngi koy nuyu. Maa ngi nuyu it au passage ministre yi nga xamante ne wax dëgg Yàlla ak directeurs généraux yi, seen ite ak seeni bëgg-bëgg ak seen lépp mooy sëñ Baara ak liggéey gi may liggéeyal Yàlla ak sëñ Cheikh Ndigal. Di nuyu it ba tey Thérèse Faye Diouf, nga xamante ne moom it wax dëgg Yàlla jàmbaar la goo xamante ni wax dëgg kenn mënu ko ci liggéey sëñ Cheikh Ndigal. Ku mu di Maguette Sène ak ñeneen ak ñeneen ñu mel ni ñoom, du ñu mën a lim ñëpp. Waaye nag bu ñu nee membre gouvernement bi tudd le son excellence président Macky Sall, kenn desut. May nuyu kilifa diine yépp nag nekk ci Sénégal ak bitim réew. Di nuyu ñi taalibe ñeex neex ñépp. Di nuyu ñi nga xamante ne jëf ci diine moo leen neex. Ñeneen ñi mel neneen nag, yal na leen Yàlla soppi te ñu xam ne sëñ Baara moom yorelul kenn dara. Man daal sama bëgg-bëgg yépp mooy yal naa doon kuy jaamu Yàlla rek, doon kuy liggéeyal sëñ Ismaïla ak sëñ Cheikh Ndigal. Lii rek laa bëgg. Man bëggumaa doon président de la République, bëggumaa doon ministre, bëggumaa doon directeur généraux, bëggumaa doon dara lu dul sëñ Baara bu doon jaamu Yàlla buy liggéeyal sëñ Ismaïla ak sëñ Cheikh Ndigal ci yoonu sëñ Tuubaa. Lii rek laa bëgg. Ak lu milliards yi bëri bëri bëri, ak lu coow li bëri bëri, ak lu mbooloo mi bëri bëri, sëñ Baara na doon jaamu Yàlla buy liggéeyal Yàlla ak sëñ Ismaïla ak sëñ Cheikh Ndigal ci yoonu sëñ Tuubaa. Lii rek laa bëgg. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Kon sëñ Abdou Aziz, maa ngi lay sant, di sant sëñ Moussa, di sant sëñ Saliou Bichri ak sëñ Baylaat ak membre yi nga xamante ne ñoo bokk ci Général Média. Comme ni nga ko waxee rek, képp ku déglu interview bii daal, demal abonné ji Général Média TV. Waaw, boo bindee rek dana ñëw, nga abonné bokk. Bu ko defee ay information yu bëri yoo war di jot ci ni sëñ Baara di doxe ak ni muy liggéeyee, dara dootu la ci ump. Kon nag ñu ngi sant waa Sénégal, di sant waa bitim réew. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Wa axiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin, wa kullu amin wa antum bi xayr. Jërë ngeen jëf.
Macha Allah. Kon foofu rek la ñuy daal di yemandi, dëkk ñaan